Ñëpp gis tey taxawaay bu mu def ci Pikine. Tey ñu ko gis ci Pape Sarr, xëy na dañuy gis Pape Sarr moo nekk ci micro yi di wax. Mais gis nga kii nii jëmm ji, kii mooy Pikine Dakar. Tey mun naa ne tey waaw man damaa doyal si làmb. Journaliste bu ñëw sama kër gis ma génne drapeau Baboy Gris Bordeaux. Eumeu Sène Balla Gaye mu ngi sama néeg. Eumeu Sène Bombardier mu ngi sama néeg. Ama Baldé Baye Peul mu ngi sama néeg. Drapeau yooyu munoon nañ ko jox ay autorité, mais Pikine dañoo gàddu jox ma ko. Te lamb du ay milliards. Lamb ay milliards defu ko de. Lamb ay millions defu ko. Billaay wallaay watalaay bippe nañu ñu bëri crédit.
Pape lu bëgg a wax foofu?
Waa Géejawaay bippe nañu ñu bëri crédit. Wóor na yàlla, xoolal lii ñu jàpp nii. Xoolal ñun foowuñu ci, kafuñu si. 8 jours ñuy fanaan ci ay stade, ñu bàyyi suñu njaboot, war a joxe suñu dépasse, taxaw ci ay stade. Ñu xam ne ñun duñu Gris Bordeaux, duñu Modou Lo yooyu ñuy saraxe. Kenn peste wuñu, wax dëgg yàlla man sant naa yàlla. Li may gërëm mooy boo yi nga xamante ne tey ñoo doon fanaan ci stade bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ñaa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Boo yi nga xamante ne tey bi nit ñi di tëdd seen lal, ñu ngi toog foofu am lu leen booy ñaa jaral. Billaahi wal kitaabi, su ma ñëwee samay sandis di leen ko jox ñuy reer, xoolal fayuma leen dara. Mention spéciale nag xam nga si ñoom Pikine Dakar yi, xam nga ak ñoom Lamine Koor waa marché Zinc yi nga xamante ne tey ñoom ñoo tiim arène nationale bi ak din xam nga oyof bi mu def mu abal ñu këram mooy étage boobu tiim arène nationale bi tey boo fa duggee taal téléphone sax dinañu xam ne nit mu ngi ci biir. Moo tax ma ne lamb du milliard, lamb pexe la. Moo tax ma ne bippe nañu ñu bëri crédit. Yaa ngi may dégg gis que Boy Niang ak Balla Gaye nag bu ko jekkoo, Balla Gaye bu ko jekkoo non na ko rey. Mais ëmb nañu suñu rakk, xam nañu pare na, Pikine génn na. Billahi wallahi wa taala, te Pikine du ñu foowee bés. Ku xool bisu Ama Baldé gis bu ay bisu Eumeu Sène, ñu gis li Sokh def ci stade bi, xamal ne ñun bokk ñu ñuy foowee ay bés. Ndam nag suñu borom moo ko yor, ñu ngi koy tàll dernier réglage lañ jëm, dañuy tàllal loxo suñu borom. Yaa ngi may dégg, dañuy tàllal loxo suñu borom di ko ñaan. Ñu xam ne tey Ndiouga Kébé milliardaire la woon, Lobaat Fall sama maam milliardaire la woon, Djily Mbaye Lobaat Fall mooy sama maam. Moo tax xaalisu lam xaalisu mbër daf may def taab. Barki Seydina Mohamed, Aziz Ndiaye mu ngi may dégg, esta milliardaire u Balla Gaye ñu ngi may dégg, ñoom xam nañ ni Pape Sarr a gën a naqaree jënd Pikine. Man duma ku ñu jënd de, ku jàpp ni di nga ma jënd yaa ngi nax sa bopp de. Lobaat Fall mooy sama maam, Lobaat Fall taxawal Pikine rek ne cité Lobaat, mais nga ne da ngay jéem a jënd Pape Sarr, mais yaa ngi sànni sa xaalis. Kenn mënu maa jënd. Aziz Ndiaye suma nit la, suma xarit la, fu ma taxaw dama koy communiquer. May wax ni Pikine waay téye leen seen ngor, bu leen dërëm jaral ngeen di def li ngeen di def comme baaboo yi ni muy def. Dégg nga, dégg nga li ma la fayul naar bi xoromam. Dabal ndànk. May wax ni tey ñu ngi ñaan tey yàlla nañu yàlla may ndam. Maa ngi gërëm nag sama rakk ji, sama diggante ak yàlla, boo leen gisul Pape Sarr jarul ngeen may wër. Kii mooy Pikine Dakar, ñëpp xam ko ci Ama Baldé. Xoolal tey lii mu def, def ci sonn na si combat bi. May wax autorité yëpp doon jàppale Pape Sarr, ñoom Abdou Diouf a ngi nii, bépp autorité boo xamante ne tey sa buntu saa yi ma ko ubbee nga ubbil ma. Booy baa ngi nii tey li Pape Sarr doon def Pikine, man maa taxaw ci sidi rek di wax, mais ndaanaan yaa ngi nii. Gis nga ñii nii, ñii ñooy ndaanaanu Pikine yi. Boo yii nii wóor na yàlla, gis nga ñoom ni ñuy ndamoo géejawaay, ñoo xoolal ñun noonu lañ koy ndamoo. Nee nañu géejawaay daa rëy, waaye néew bu ñu am ñu dencal leen ko.
Yàlla
Dafa déconné.
Baax na, baax na.
Waaye Pikine kaay bisimilah.
Ayca Abu nañ dem.
Yéen ñëpp waaw di kontaan ci yéen bu baax.
Dëgg la.
Waaw tey dama am ku.